Fi la ëppee.
Voilà, fàttali ñu tur bi.
Mbacke Bawat.
Voilà, fan lañ la jàppee?
Ñu ma jàppee Lat Dior, garage Lat Dior quoi.
Ci yan anam lañ la jàppee?
Waaw, dañ ma fekk ma taxaw rek. Waaw, ñu jàpp ma quoi. Waaw.
Da nga bokk ci parti Pastef wala?
Si.
D'accord, lan moo waraloon sa teewaay ci Lat Dior?
Waaw, sama teewaay ci Lat Dior mooy man citoyen la, am naa droit dem fu ma neex. Am naa droit dem fu ma neex. Loolu rek la.
D'accord, bu ñu la jàppee, lan leen doon teg ay tuuma?
Waaw, liñ may toppee, nee nañ dama participer ci manifestation non autorisée. Waaw, te man fi ma nekkoon sax manifestation amu ko. Waaw, loolu la quoi.
Fan lañ la jàppee ak bañ la jàppee, fan lañ la yóbbu?
Biñ ma jàppee, ñu ngi ma yóbbu commissariat Rebeuss. Waaw, ñu ma yóbbu.
Lan moo fa jot a xew bi nga demee?
Waaw, biñ ma jàppee jot nañ ma sax mbéj, dóor ma, affaire yooyu. Waaw, loolu yëpp am na ci ah.
D'accord, léegi bi nga demee, laaj ak tontu yi dox sa diggante ak enquêteurs yi, naka la demee?
Waaw, dañ ma laaj, xam nga, foo dëkk, ma wax leen Yeumbeul Sud laa dëkk. Loo doon wuti fi ñu la jàppee noonu Lat Dior? Maa leen ah, loolu concerné wu leen quoi, parce que tamit man am naa droit dem fu ma neex quoi. Waaw, ñu ne ma ndax da ngaa bokk ci parti Pastef? Maa leen si. Ndax man sa ngaa dem manifestation bu ñu autorisé wul? Ma ne leen non non. Ban manifestation nga ma sa dem? Maa leen dem naa ACAPES. Waaw, xam nga, ndax am nga carte membre Pastef? Maa leen am na, bokk naa ci ay groupe.
Loolu dong lañ la laaj kon?
Waaw, commissariat Rebeuss loolu lañ ma laaj ah.
Léegi après bi nga ñëwee tribunal, lan moo xew?
Bi ma ñëwee tribunal aussi, xam nga, tribunal moom bi ñuy mandat dépôt sax laajuñ ñu, dañoo ñëw, xam nga, noo tudd, noo sant, affaire yooyu, foo dëkk, signeel fii. Biñ ma waxee signeel sax, man naru moon a signé, mais sama avocat moo ne ma signeel rek, garaaw, demal, après danañ ko def. Après demande naa enquête, ma dee enquête, xam nga, ñu laaj ma, ma expliqué fii lañ ma jàppee. Ñaari laaj sax lañ ma laaj.
Muy ban ak ban?
Foo dëkk, fu ñu la jàppee.
Waaw.
Waaw, ñaari yooyu lañ ma laaj.
Loolu kese lañ laaj ci enquête bi?
Enquête bi.
Mooy ci magistrat instructeur bi.
Cabine 8. Waaw, loolu la quoi, mais nag sant Yàlla quoi.
Noo dundee ci kaso bi, sa incarcération, ak ñaata temps nga fi jotagum def?
Def naa fi 7 mois et demi, xaw ma 6 mois et demi, 6 mois et demi. Waaw, dund bi moom métti na, franchement métti na, tëddaay bi baaxul, feebar bi bëri na, lekk bi baaxul. Waaw, man sax vraiment def naa fi presque 5 mois yoo xamante ni musuma lekk-lekk kaso bi. Biñ ma miitee chambre 31, ma dem fekk fa samay moroomu waa Pastef, xam nga, ñuy bokk bool di lekk. Ci laa commencé sax ñam lekk bi, mais lekk bi moom man sax bëgguma ko parce que wóoluwuma ko quoi. Voilà, loolu la quoi. Mais nag métti na, lu ñu leen fi wax rek ci biir lu ko raw a nga fa, boo fa duggul mënoo ko xam. C'est ça quoi. Mais nag ak directeur bu bees bi sax bi mu ñëwee, am na si loo xam ne changé na quoi, mais tëddaay bi baaxul, lekk bi baaxul. Waaw, te am na ci tamit garde yoo xam ne yi tamit, xam nga, amuñu formation quoi vraiment. Waaw, mais nag sant Yàlla. Yàlla na Yàlla, xam nga, dooli jàmm rek. Xëy na destin la woon, jeex na, jeex na. Léegi nag li ci des mooy fa ñu nekkoon ñun ba léegi ñu ngi fa. Pastef tey, Pastef suba, Pastef ginnaaw suba, ci kàttanu Yàlla.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf.